Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.
Ñaar ñi dañoo neex, à la fin ñoo jubale seen bopp, dégg nga. Ma bàyyi leen ñu wax a wax ba mar, kii naan lii laa gën a bëgg ci kii, kii naan lii laa gën a bëgg ci kii, ñu mel ni ay xale yu ndaw. Léegi nag comme que juboo nañ, jéema la takk sëy bi. Comme que yow def nga sa bopp imaam, def sa bopp papa, def sa bopp bàjjanu gox, def sa bopp ndeyale. Problème mu kaaw bu ñëw nga ne yaa koy tingom. Comme que nag yaa tingom kaaw, yaay tuteuram fii, jéema la takk sëy bi mu jeex benn yoon, ñu abal ñu. De ce fait sax ñun ñu libre ñun du dëgg. Ah eh laay laay.
Waaw Kiné.
Laay, yaa ngi may def ci ko juma bañ. Damay wax ak yow nga mel ni man samay wax dafa bëri daal. Fekkee samay wax dafa bëri, danga naa ma kii ne dangaa bëri wax, soit ma wàññi samay wax wala ma dem toog man di wax ak sama bopp.
Kiné, bul wax loolu tamit quoi.
Ah lan la yow, à chaque fois su ma wax yow dangay jékki-jékki rek départ mel ni ku ma déggul. Dégg nga li ma la wax waaye?
Non, sérieusement dégg.
Nga ne déggoo li ma la wax?
Dégguma ko sérieusement.
Yow kon laay fone woon ba déggoo li ma wax.
Non, dara, maa ngi fi, mais sama xel moo fi nekkul quoi.
Ay waay, sa xel new fi.
Mais Kiné, nit aussi des fois da ngay nekk situation, da ngay am ay problème wala dafa am, mais du dara, du dama lay bañ a déglu wala dara, ça arrive.
Situation wala?
Temps yi bureau bi moo am ay tuuti détail quoi.
Kolu kiñaan day lekk borom ba mu jeex, du si mun dara. Bul soxor, bul ñaan yeyoo seen konkaay yi ñuy sol yëre yu xonk yi di mel ni musiba naar laay. Waaw.
Yow eh.
Man waxuma koo xamante ni nii naa Yaagal la nguppe naa fi.
Kaaw, yow laay waxal. Yow am nga loo war a way.
Lan la yow?
Yow yaa yee di way.
Lan la yow?
Defe naa ne am na leneen loo tax lu dul toog fii di way. Yow kaaw, munoo bàyyi saa yu ma rombee nga di ma gaaruwaale. Yow lan la?
Yow Yow li may sànni yaa ko moom, yaa ko moom.
Xaa li nga wax da nga koo ñemewul.
Jëlal.
Waaw, maa ko moom.
Waa jëlal.
Ndax maa romb.
bokkal Yóbbal, defal lu la neex.
Moo tax nag ma jël ko ba mu neex. Yow xam nga ne man faalewu ma la. Man ragalu ma la, nawloowu ma la.
Man maa la nawloo.
Ki ma tooñ rek mooy Ndey Njaay mi nga xamante ni moo nar a dugg ci yow.
Loolu la Yàlla def, loolu la Yàlla def. L'amour, c'est la maladie, personne ne les peut de soigner, ni les docteurs ni de la marabout.
Ndey Njaay moo jaay xolam.
Ndey Njaay maa Ah, moo sànni xolam.
Ndey Njaay sànni xolam. Fekk yow mi ngay mel ne lu ma bañ a tudd, mu jël xolam di la ko jox.
Ndey Njaay bokkul ak yow. Yow li la naqari xam naa ko.
Ma lan moo ma naqari?
Yow boo sañoon yow Ndey Njaay du ma ko takk. Boo sañoon Ndey Njaay xaalis bu bëri lay jox ko. Ndey Njaay nee na ma tàngal sax boo ko jëndee ma sëy.
Waxul dëgg.
Xanaa ay jigéen ñi ñoo lay détaillé noonu, bàyyi ma ñu jënd problème bi.
Non, yan jigéen? Dama tal jigéen.
Ah, jigéen ñi ñoo nekk ci bureau yeeg yenn di defante di.
Non, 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 non. Xam nga rek, sama collaborateur bi, gars yi dañ ko sonal quoi. Fan yi dañ koy indil ay problème rek, dañ koy xeex, xam nga, ba yu bëri mi ngi commencé di wàññeeku quoi, partenaires yi, tout ça. Voilà, mooy loolu. Te aussi lépp maak moom ñoo ko bokk.
Kan moo koy xeex?
Ah mais xam nga rek, boo nekkee ci place moom, ku nekk day bëgg place bi nga yor. Coow yu ndaw yeeg détails yi dafay metti. Yooyu la rek, mais voilà, Yàlla baax na.
Waaye man yaakaar naa ne seen problème bureau war nga koo mën a digérer, ndax yow problème yu nga am ci biir kër gi ak façon nit yi nga fi dajale, yow xeet bu ne dajale nga ko fi, mentalité bu ne dajale nga ko fi, te boobu ba léegi yaa ngi gérer kër gi te problème amul. Xanaa koy souci boobu nekk seen biir bureau warul tax may wax ak yow nga mel ni ko évaporé wu ci air bi.
C'est vrai, loolu moom dëgg la.
Waaw, amul problème, da ngeen di waxtaan seen biir rek.
Loolu neex na.
Waxul dëgg.
Tàngal sax day
Ndey Njaay de, liñ la laaj soo ko joxewul doo ko takk.
Lan?
Ndey Njaay.
Yow yaa jaar foofu.
Loolu yaa jaar foofu dem foofu wax ni ay 3 millions doo ko laal de.
Maa tey, maa tey, maa tey.
Da ngaa defe li nga defoon Kiné ngay def Ndeye Ndiaye bii doo ko raay. Ndeye Ndiaye maa nekk si kóol bi, si kóol bi.
Ndey Njaay dafa di xale dugg ci yow mi nga xamante ni sëriñ nga xam sunguf sang.
Waaw moo cim
Ndey Njaay sëriñ takk nga ko, yeew nga ko, bës nga ko, aj nga ko, def nga ko lu ne.
naturel naturel wa defuma ko dara.
Noo def kay mu nangu.
Yow mu yow waxoo dëgg, naturel la.
Yow xam nga ne mbëggeel bi naturel. Yow ku xool sax yow seen couple àndul.
Ndeye Ndiaye moomu eme ma eme ko, loolu la Yàlla def.
Eme ko, eme ko, eme ko.
Man ak moom emente la.
Yoro sa làmmiñ bu rëy bii rek.
Yow li la naqari xam nga lan la.
Lan moo ma naqari?
Ndeye Kiné moom am na ku muy nakkal nice karole. Ndeye Ndiaye te fas yéene am ku mu nakkal karole. Yow nag doo karole doo talase.
Loolu la yow loo ma xamal?
Moo la naqari, moo la naqari, moo la naqari.
Yow loo ma xamal? Gis nga yow, gis yow duma ci boole wax.
Amoo kenn nobbu la yow. Yow dangaa jongo ma boo yàqu waaye kenn yi ñuy nopp ñu la ndax dangaa bugg xaalis. Yow jarul nga may xool sa rouge d'âge bi,
Yow yaa mun a yàq der.
Baax na, dinañ ko gérer.
Société yi moom ñëpp presque des fois problème boobu moom day am, mais après da ngeen toog yéen ñëpp, ngeen def réunion, ngeen waxtaanaat seen biir, ngeen xool ba xam nooy def ba jubóo.
Si si.
Ndax gis nga société ak man ak yow maa ngi ni dañoo bëggante te des fois dañuy jàppante. Société tamit noonu la, jikko yi bokkul, éducation yi bokkul, ay nit yu fa dajale rek des fois laalante am, malentendu am. Léegi ku nekk soo toppee ci loolu di xëcc su société bi daanoo, yéen ñëpp la de, yéen ñëppay am problème.
Dëgg la, waaw, c'est vrai.
Léegi nag da ngeen jéem a woote benn réunion, yéen ñëpp ngeen waxtaanaat, ngeen xool ba xam nag ngeen def ba juboo. Xam nga fekkee idées yi bokkul ak yooyu, ngeen waxtaan jéem a boole idées yi.
Teema laa jël nga liggéey si foofu bokk nga.
Laay jël ma nag waaye pourtant man am naa ay diplôme, jàng naa, ma nekk sa secrétaire.
Boo ñëwee.
Ku ñëw ma laajte la lan, nga ne ma monsieur Sow laay laaj, man la loo koy doy, nga ne ma ah su dee jigéen damay xool déjà looy sol, su dangee doo dugg, soo xeesee doo dugg, soo njoolee doo dugg, soo rafetee doo dugg.
Mais pourquoi boo xiisee doo dugg?
Parce que dangaa bëgg xees laay, à tout moment mën ngaa wàcce say arme, ñoo ñëpp duñ dugg. Soo ñuulee mën ngaa dugg, soo gàttee mën ngaa dugg, soo ñaawee mën ngaa dugg.
sa konkaay bi ngay yàq sa kay xam merde.
Yow e xool doy na nag, xoolal doy.
Man munu loo ma dara de. Ñëwal ñëwal dara looy wax may wax la.
Yow eh kaaw sa wax ji doy na nag.
Waaye yow toogal yow ngay wax di yàq sama diggante ak Ndeye Ndiaye.
Li ma la may ëpp na, dégg nga li ma la wax? Li ma la may lax ëpp na. Gis nga ma samay mbir sa yoon nekku ci.
Man mayoo ma dara, ma ne munoo si dara.
Su ma bëggee xaalis ñàkk bëgg xaalis sa yoon nekku ci, dégg nga li ma la wax?
Xaalis rek ngay da ngay boo moytu moo tax bii de doo ko raay te Ndeye Ndiaye tàngal day seyal mi.
Waaw, maa tey, maa tey. Du fexe nga ba wax ba takk Ndey Njaay.
Waaw dama koy takk day dem Fuuta, day koy takk day dem Fuuta, day dem Fuuta.
Waaye doo bànneexu, doo bànneexu yow. Fuuta waxoo dëgg, waxoo dëgg Fuuta.
Yow xamuloo, yow xamuloo day dem Fuuta.
Yow maa ngi xaar loolu.
Waaw waaye toogal yow, toogal yow.
Yow gis nga boo takkee Ndey Njaay ba yaakaaroo lu dul karole, yow doo gis.
Waaw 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 koy yow la yow yaakaar yow bokkuloo ak bàjjan de.
Yow dinaa la def loo xamante ni, dinaa la def loo xamante ni.
Billaay munuloo si dara, munuloo si dara, munuloo si dara, munuloo si dara.
Bàjjan ci suba rek maa ngi dégg ak moom. Bàjjan maa ngi dégganteeg moom di ko laaj paam ba wala fa mu demoon.
Bàjjan moom jubóo naa ak moom, jubóo naa ak moom.
Yow bu yoboo nga pare, yow maa ngi sa kaw
Waaye njool xees rafet doo dugg, am ay ans doo dugg, ginnaaw doo dugg. Xam naa la dangaa teel a bàyyi say arme de.
Baax na.
Yii am na am solo. Léegi wuy ma ñaanee may leen ñu sëy, ñu firi ci biir kër gi nag à pauvre du dëgg.
Waaw, d'accord. Problème bi réglé wu na.
Ah ñoom ñaar da jiwoon nañ nee nañ
Kon baax
waaw.
dinaa demee ou tey ci ngoon sax dinaa waxtaan ak Kaaw. Ñu xool ni ñuy avancé.
D'accord.
En tout cas merci, delloosiwaat nga ma quoi.
Yaay sama kii cappali, waa cappali boobu moom woy boobu fàttaliku.
Boobu daa yàgg de, amoo beneen bu ko gën a bees?
Ah mais cappali neex na de.
Mais dafa yàgg.
Ah lan moo ci yàgg?
Ah, bu bees bi génn banati la.
Ban moo génn?
Am na bu bees de. Am na bu bees.
Kon yaay sama turum tàcc.
Boobu yàgg na boobu tamit, waaye ki ne doo arrêté.
Ban lay wax tur bu ne wooyee naa ko damaa sonn, bàyyi ma jël ci yu njëkk yi rétro yi indiwaat ko.
Tax mu daj. Waaw.
Di dund mbëggeelu démb.
Non, yooyu dañoo yàgg. Yooyu dañoo yàgg. Jëlal bu kii sax bu bees yi gars. Naa la bàyyi nga xalaat ci.
Même ma xalaataat tur.
te duma la wàcc.
Ma yow nga yàq Ndeye Ndiaye nga yàkkal de.
Yow dinaa la def loo xamante ni yow dootoo karole.
Boo ko defee yàqaloo ma ko de. Ndeye Ndiaye ngay yàkkal, Ndeye Ndiaye mooy jooy du gis dara de.
Yow sa big du bind. Yow Ndey Njaay, Ndey Njaay waa damaa bëgg sëy bi tas ndax boo ko taqee mënoo ci moom dara.
Moom ngay bëgg moo waa cim.
Te yow ku la xool xam ne yow sa big du bind. Léegi nag Ndey Njaay dugg ci yow sa big bindul.
Yow xamuloo Ndeye Ndiaye ku ko xool sa big bin, ku ko xool sa big bin.
Ah dinaa ko wutal koo xamante ne day karole bigam di bind. Yow mënoo dara yow.
Yow amuloo wutal ku la karale.
Yow demal fale yow. Yow
Wutal ku la karale. Ñàkk a fayda ngay wax ay Ndeye Ndiaye. Man Ndeye Ndiaye bu ma koy xool rek suma bët yi day leer nañ. Ñàkk a fayda demal nga wut ku la karale. Rafet boo bugg a dee gisuloo kare ndax tria mooy jàppale yow. Cim Ndeye Ndiaye tàngal rek day seyal. Man na dëgg nag man il faut ma jóg sama bopp nag. Ñu takka Ndeye Ndiaye boo pare ñu def ma comme li ñu defoon abalaay moom.
Taal sama boppam moo ma koy gënal.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taxi man. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def.
Waaw, mais Ndeye, lu xew encore?
Lay man de xaalis bi boobu ba léegi nelawuma te dama demaat di ko compter, ndekete li ma la waxoon ëpp na loolu.
Comment ça?
Ndekete 7 millions moo ci manqué.
7 millions?
Waaw.
Moo manqué ci xaalis.
Te xam nga boobu ba léegi maa ngi lay topp naan la nañ yóbbu xaalis bi banque, nañ ko yóbbu banque.
Waaw, c'est vrai, yàgg nga ma wax nañ yóbbu xaalis bi banque, man la nañ ko bàyyi fii. Boo gisee aussi man la nañ ko bàyyi fii, c'est vrai que yàgg nga ma wax nañ ko yóbbu banque, nañ ko yóbbu banque, mais man la yow ak papi amul lu ñun ñëpp wóolu, ku ne wóolu na moromam quoi. Mais man damay ragal am na keneen ku yëg ni xaalis bi foofu la ne wala genre quoi. Mais et puis 7 millions tamit dafa bëri quoi, dafa bëri.
Exactement, te bëgguma wax lu ma wóorul, mais ces temps-ci papi ñëwoon na di ma wax que ni dafa soxla 3 millions te man yow ak moom ñoo xam fu xaalis bi nekk. Newoon naa ko nag bu mu laal xaalis bi, ndaxte bi mu ma waxee nee naa ko mënuñu ko abal loolu.
Papi ñëw na dina laaj 3 millions.
Exactement.
Mais man papi waxuma dara te xam na ni xaalis bi xaalisu mbooloo la. Pourquoi mu ñëw ci yow kese te ñëwul ci man ñu toog ñu waxtaan? Parce que aussi xaalis bi dañ ne entreprise la, dañuy ubbi lu ko gën a mag, ku ne jël ci li mu yor ñu ko fay verser pour créer leneen lu ëpp doole. Mais comme ñun ñett la, pourquoi muy ñëw ci yow di la proposer loolu te man waxuma ko? Te man aussi sérieusement duma la fen, gëw ma ni papi dina ñëw suñu ginnaaw di jël xaalis bi foofu. Comme nag ñëw na doon la wax loolu, ah mi ngi commencé louche nag vraiment.
Ah, en tout cas bëgguma wax lu ma wóorul, mais mieux vaut nga woo ko nga waxtaan ak moom, xamal ko ni que xaalis bi manqué na, parce que instant bi man commencé naa tiit te dinaa dem police.
Non Ndeye, attends, je pense que ñun ñëpp avant xaalis bi di ñëw ay xarit lañ d'abord, tu comprends? Dëgg la xaalisu mbooloo la, mais dem police pour man teel na, nañ waxtaan ba pare après ñu doog a wax waxu police. Léegi man dama lay ñaan may ma sama côté ma xool li ma ci mën, ma régler li may régler, bu sottiwul après loo def ñu xam ni voilà quoi.
Ah, en tout cas loo si mënti def rek na gaaw, parce que mbirum xaalis moom dafa doy waar.
D'accord, mais may ma tuuti.
Ok, merci.
Dinaa la woo, dégg nga?
D'accord.
Allez, au revoir.
Waaye léegi nag looy waaj sa xew mi?
May waaj lu def lu simple rek fii, lu may def leneen li nga defoon rek laay def, nekk ma fi di xew xew bu rëy dafa xewi nag.
Ndey yow xam naa la de. Dangay dem ba bés ba daal di koy def yóbbu grand théâtre.
Grand théâtre loolu kañ damay bàyyi ba Yàlla may ma on sedd guy.
Nga juróo kat doom.
Ki may sëy waaw parce que ne yow yëppoo ma nag dinaa sëy kaami te duma ko jural doom. Ah
Ndey
doomu alpulaar xam ne dama ko yàgg bëgg.
Ah Mimi.
Mimi wata wat.
Mimi Argaay.
Waaw. Dama ko yàgg bëgg.
Cey Ndey Njaay Ndey mi est-ce que weccoo wuñ la?
Damaa bëgg kaaw de.
Ñu ko bëgg noonu.
Xew bu baax laay def sama xew bu classe woote. Est-ce que du ma def ene bi?
Ene mooy ban? Ah mooy kii bi bu bees bi.
Waaw.
Waaw yow di nga am chance def ene moom.
Ndax yow tombe woo.
Tombe nga ci. Ah man tombe ma ci ene bi. Yàlla baax na.
Ah Yàlla na fi budget bi ne rek.
Waaye Ndey Njaay soo ba kaaw nga ne war laa ëmbal nga am doom.
Kaaw
Yow yabaate woo. Yow laay sow.
Yow laay sow du sa doom bàjjen.
Léegi kaaw sa doom bàjjen la.
Arrêteel. Non, kaaw du sama doom bàjjen, mais kaaw daa paccax.
Lu mu paccaxee?
Rakkaj paccax na la pax na.
Waa merci.
Waa mais bàyyi à chaque fois suñu waxee da ngaa lay sow.
Yow de laay sow la paxul moom.
Lay sow mi xam sax mi ngi ci dunni di daw.
Di yan waaye kaaw li mu doon daw daw na ko ci ba muy xale.
Sol ki la xale.
Moo tax mu yow may ma sama jàmm.
Wax nga ko na xale ak mag bokkuñu.
Waa baax na, man sama yoon nekk si man munoo maa découragé loo.
Ndey karo lay karo yi diis na diis goo xam ne mag mu àttanu ko de.
Man itam ma visé kaaw bëgg a sëy ak moom, xam nga ne du xooluma ci moom xaalis, xooluma ci moom dara, gis naa li mu mbubboo moo tax.
Ah waaye man xool naa ci moom xaalis nag. Sa mariage bii dama koo aj. Dama koo téeñu téeñu bu rëy nar koo aj. Ndey Njaay rek. Waaye Ndey Njaay nag mere naa la. Ndax man tey su ma demee di wax ak papa tey bëgg sa mariage baax a tax. Ndax yow Ndey Njaay yow sa mariage warta tuuti. Ndax fi nga bokk ñépp xam la, ñépp bëgg la. Nga nekk sama caatu yaay. Kon nag booy xewaat, xew bi daa war a rëy. Ndax boo génnee ci lii nar a duggaat ci lii, ah dangaa war a changer doxalin. Loolu de moo taxoon ma dem. Ma wax kaaw na ko jox 3 millions. Ma waxtaan ceeg papa ne ko wax ko ne ko nag bu ko ko waxee wax bu diis ndax kaaw dooleem bariwul. Yaa ngi dégg, dañuy waxtaan rek ñu def mariage bu rëy benn yoon. Ah leneen li bu fekkee ne tey jox na ko 3 millions, su jëlee 1 million 500 yi wala 2 millions yi def ko 1 million yi nga denc ko.
Ñëwee déglu ma Chacha, man maa la laajul dara.
Ah
Gis nga Fatou Kiné, Chacha mi ba ñàkk doom ñàkk jom deewee moom lañ fi wacc mu koy jaamu.
dégg nga Fatou Kiné, dégg nga,
De may ma sama jaam nopp ma mënoo maa waaw déglu rek.
dégg nga yow def nga saa yu ma la yow saa yu ma jógee defal la lu baax nga këpp ci kaani, dégg nga ko na contrôler ay waxam, duma moromam.
Xola amoo loo wax ak man. Lu ni wengam la def. Lu ni noppi laa la wax, amoo loo wax. Lu ni wengam la def, dem ne daa complot yi yaay moom sama papa pour wax kaaw 3 millions pour dil ma. Kii am na jom.
Man nii
Kii birk 2 mois njaay la ñu yóbbu arrondissement, mais futti la ba nga set nga dese sëru kase. Tey nga nar yow nga defaat lii nga man bi baax dañ lay yóbbu, dañ lay manœuvrer lañ lay di la rouler loo.
waaye yow sa mariage yu raq nga toog waxtaan ci def pour mu baax, loolu jar naa yow police ak gendarmerie.
Dil lañ ma doon teg ma bett leen.
Waaye yow Ndeye Ndiaye yow kañ nga may bëgg?
Dil lañ ma doon teg ma bett leen flagrant.
Diil yow kan lañ lay teg diil?
Yéen bu dee man donc sama wecc doo leen ko lekk, kii ngeen di neen naan dërëx xaalisam.
Sa yu ñaayo na ko génn balaa Fatou Kiné di defee man sa yooyu dama cee nekk nekkatuma ci.
Yow dimbali ma. Yow yaa gën a def lu ñaaw ci réew mi, ndax kuy dem bay muucu say deretu rakk moom da yow jeexal nga. Yow dimbali ma.
Dégg nga, dégg nga lii waa baax na, noppi rek.
Yow bu desee la tooñ dara, waaye man yii man waaga bi ci man ngay teerale ndax man duma kii. Maa ko gën a sadik, man duma baale.
Ndeye Ndiaye arrêtel sa wax. Ndeye Ndiaye bàyyi su ma nekkee ci kër gi di def lu baax nga ciy këpp suuf. Ndeye Ndiaye man duma sa morom, sa mag laa.
Te kii làmmiñ bi day def li muy def ba pare ñëw ubbi làmmiñ.
Dégg nga li ma la wax? Waaye yow Ndeye Ndiaye man sa mariage bu ma ci waxul doxuma ci, kan moo ciy wax dox ci?
Bu ci wax santuma la ko. Sa yoon nekku ci, maay sëy sëyoo. Yaa may dégg, sa yoon nekku ci.
Def lu baax xewi na man amul problème.
Man kii ngay teg di wan ay 1 million ak 2 millions, waaye man sama dërëm doo ko laal.
Man dinaa xam, dinaa jël sama décision.
Doo ban décision? Yow ñun ñooy jël décision nga génn fii.
Man soxna Bintu Mbàkke appartement bi ma ko waxoon na ko bàyyi ndax Fatou Kiné yor na ma yor bu rafet. Man xam naa ne Fatou Kiné dinañ yàq soxol ba nga génne ma. Soxna Bintu Mbàkke dina ma génne, dinaa ne ko na ko wax monsieur Diouf.
Soxna Bintu Mbàkke de bis bu ma ko tegalee sa CV dalay bagete filtré la, doo ko woo sa appel du duggati si téléphone. Man te dinaa ko audio lu teg waaw
Surtout sëñ Touba boobu nee na ma lu la naqari appartement dinaa ko faj.
kooku déggoo li ma la, kooku du xamante ku bon.
Baax
Te yow xamul ni dangaa bon, may man bu ma ko waxee man mi bokk ak yow.
na Fatou Ndeye kii yow contrôler say wax. Du ñamoon nga ci saal ba.
Ñamoon bii paa na neex. Dootoo ko defee sa baaraam yu gàtt yooyu nga naan ñamoon nga. Yow munoo yam. Yow lan la yow?
Yow lépp loo xool ci man di ko xas rek xool ko ci yow. Maa nàmp jox la nga nàmp te yow bañ nga ko ba yow su ma taxawee nga taxaw rek ñu xam ne ñoo bokk.
Waaw mais yow li nga nàmp nàmp ma ko. Yow nàmp vulgaire nga nàmp te ma nàmp ma normalement laa toog. Sama yaay uuf ma ma nàmp normal.
Fatou Kiné doo wax. Fatou Kiné kii dinaa ko dóor de, dinaa ko dóor de.
Man kii moo lay dammal waaye man duma la dammal. Kii moo lay dammal waaye man duma la dammal. Man loo bax ma ngeer maa la gën.
Ndeye Ndiaye wax ji jeex na.
Jeexul Sacha. Amoo loo wax dealer nga. Jógee laxal say robb noonu foog ne yaa ci ne dealer nga. Man di bay bëgg a dee. Ës.
Maa ngi wax rek waxoo, maa ngi lay wax rek waxoo.
Kii amul, kii moom dafa jeexal ci yow.
Yow Fatou Kiné nii nga nar a nekkee ak man ci kër gi nii nga nar, waaye amul problème.
Kii jeex xolam moo toj ci yow.
Yow boo ma fekkee ci biir naa la dóor ba nga dee.
Xolam moo toj ci yow. Doo ma def dërëm dama. Man boo ma fekkee bala maa de nga def sa toq koket di cakkat cakkat fu dee nga dem fa.
Fekk ma ci biir.
Yow Sacha doo delloo loxo ku la woo nga dem. Li nga xam ne man nga fi fekk gis nga bi ma ko may. Yow man duma yow, man kii di nga ko rusee man faale ma ko.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey doonal taximan. Li ngay war maa ko yor ñëwal def ci man hey.
Appartement bi lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.